Merci.
Mooy sama point de vue démb, mooy sama point de vue tey. En Thioune, je parle sous ton contrôle de. J'ai toujours été très équilibré ci sama propos. Képp ku ci tàqe, ah, tu as des comptes à nous rendre. Ngay policier di gendarme, ils ne sont pas au-dessus de la loi. Policier yooyu ngay wax, bu ko kenn bañ, ku ko bañ naa fekk nga. Ku ko bañ laa wax, naa fekk nga. Bu ñuy uti naa fekk nañ la téye, bu ñuy jox sarax naa fekk nañ la ko jox. Sarax si day nangu. Waaye nag moom na leer rek. Man nay leer rek. Mbir mi moom na leer nañ.
Abbas bëggul lëndëm ah.
Bugg Abbas bëggul lëndëm, du demande fu lëndëm.
Merci beaucoup.
Sénégalais aussi bëgguñu lu lëndëm.
Waaw, on va essayer d'avancer, soxna Lalla.
Waaw, yaa
Dama lay delloo kàddu gi nga ñëw ci beneen actualité.
Fa la ñuy jeexalee daa mel ni de wala des na beneen.
Waaw, fa la ñuy jeexalee.
Waaw, ñu jëm ci point boobu rek.
Ok.
Ñu jëm ci point boobu rek, point bi ñu jëm daal.
Aïcha.
Defe naa dama lay bàyyi kàddu gi. Junj doy na boroom xel. Defe naa muy actualité sax CNRA, xam nga. Réagir na.
Tey réagir na.
Waaw.
Dànkaafu na.
Di ñu fàttali dànkaafu CNRA bi.
Waaw, ma ñëw ci dànkaafu bi laataa may ñëw très rapidement.
Ñu jëm ci polémique daal bi fi amoon ci plateau
mbir mi, parce que man tey sax jot naa ci beneen information bu bokkul ak sax CNRA.
Waaw, na lépp leer daal, ndax sëñ Khadim moom balaa moo jug ci jotaay bi daal.
CNRA ñu ne Nee na injure.
Injure, waaw.
Insanité.
Cuun nga bàyyi ci xel ndax di ñu ci indi ci wàllu yoon.
Injure.
Lan mooy saaga?
Injure, Insanité et propos grossiers dans les plateaux et débats. Le CNRA met en garde les médias concernés. Moom loolu la CNRA wax. Te tey jot naa ci information koo xam ne.
Loolu communiqué la wala la?
Waaw, communiqué bu Soleil bind la.
Waaw.
Sànq lañ ci.
Ci ban canal la ko waxee CNRA?
Bon, par rapport ak dérive yi amoon ci vendredi passé.
C'est très faible.
Ah, Abbas.
Loolu c'est faible.
Donc loolu la CNRA wax, yaa Moussa. Donc tey jot naa benn information ci ñoo xam ne jotoon nañu bëgg dem à l'endroit de Futurs Médias pour yóbbu fa lettre de protestation. Loolu nag duma ci sori parce que amaataguma ci retour pour confirmation. Mais juste tamit dégg nañ ci ay rumeurs convocation concernant la personne de Badara Gadiaga.
Loolu moom.
Loolu rumeur la nag. duñ ko confirmer.
Loolu dinañ am Dinañ ci am l'avis de l'expert.
Voilà, c'est ça.
Cuun.
Donc
ndax mbir mi jar na yoon di ci dugg? Ndax woolu mën na cee am?
Am, voilà.
Kon laaj bi mooy, dans un premier temps, sëñ Khadim, li xewoon TFM suscité na polémique, suscité na coow ci diggante seen naataango Amadou Ba, honorable député 15e législature mi porté loi interprétative bi, ak chroniqueur gi ñuy wax Badara Gadiaga. Mu am des échanges houleux ci ay kàddu yu Badara yëkkati, am ñu ko ñaawlu, jàpp ni mënoon naa waxee neneen nu dul noonu mu waxee. Ba tax na sax am na ci seen yenn kilifa yoo xam ne ñoom sax nee nañ dañuy boycotter TFM jusqu'à nouvel ordre.
Tant que defuñu lettre
Tant que ñu defuñu lettre d'excuse officielle.
duñ Delluwaat.
Am ñoo xamante ni jàpp nañ ne vraiment kàddu yi mënoon naa woon ñàkk ci jotaay waxtaan wi. Buñ ci dikkaatee, bëgg cee am yow sa position ak sa xalaat par rapport ak xew-xew googu d'abord, laataa ñuy ñëw ci yeneen rebondissement yi nga xamante ni suscité na ko.
Waaw, bon, je ne suis pas, du ma ci xuus lu bari parce que dañ maa tuddee Sëñ Tuubaa te farata rek laay wax.
Radiyallahu anhu.
Farata rek. Am na ci yoo xam ne ñoo xam ne mënumaa gis fi réew mi toll, état bi di liggéey li muy liggéey, ma leen di tudd, xalaatuma ko. Man ku fekk dañu ne woon invité nañ Khadim Bamba Fall télévision, mu toog war a wax ci bilan, war a wax ci liggéey bi, yëgal Sénégal yi mbiru gouvernement bi, war a wax ci liñ ko dénk, ñu ne ma ngay wax ca Badara Gadiaga, nga xeeb ma. Turam boobu rek laa koy tudd ngir wax ne dama wax ci ay waxam, duma ci sori. Wax dëgg Yàlla, farata laay wax ak fulla. Nit ko am sa melo nag, yaa ko meloo sa melo bopp. Waaye du man la nit di samay kàddu la nit di amee promotion. Xalaatuma ko, du ma ko def. Waaye may laaj daal, laaj leen ma ci réew mi, laaj leen ma ci doxin bi, dugg leen ci justice, laaj économie, àddina fa lañ toll. Y a de ces débats là ki ko def na ko assumer te avancer. Mais dans l'espace public, on doit hisser li nga xam ne tey jii mooy yenn portion yi. Mais man mii, wax dëgg Yàlla, ak fii ma Yàlla suturaal yóbbu ma fi, May toog, ñu naan ci kan lay wax, ñu naan Badara Gadiaga. Ah, samay mbokk xeeb ma. Du ma ci wax, du ma ci commenter. Franchement, bu ko waree def na ko def. Mais daal aw ma ci commentaire. Wax dëgg Yàlla moom. Du événement en réalité ci man quoi, parce que y a d'autres priorités yoo xam ne Sénégalais yi ñu ngi.
Da nga cee nekk mal à l'aise wala par rapport au sujet?
Non, du loolu.
Ndax aspect fen bi nga xamante ni moom moo indi gën a indi coow li.
Xoola.
Am ñu jàpp ni fen da ngay fen warta mën a def débat.
Du mal à l'aise.
Parce que am na ñu bokk ci yéen ñu daan exprimer woon nenn ni. Xëy na moom bu exprimer woon nenn ni warta mën a jur débat, parce que yéen génnee ngeen ci communiqué tamit, te kilifa nga, responsable nga, bokk ci biir Pastef. Kon bu ngeen demee ba def ci communiqué, kon le sujet du lu ñu war a mën a oyofal. Lu tax ngeen jàpp ni xëy na saaga wala yenn kàddu yi nga xamante ni dafa am ci penc mi warta mën a prospérer? Foofu tamit delloowaat la kàddu
Loolu boo ko indi ci aspect généralité mën naa cee wax, mais individualité xalaatuma ko. Baye Niass dafa wax lu am solo.
Ce n'est pas les personnes qui nous intéressent.
Waaw, Baye Niass dafa wax lu am solo. Baye Niass daf ne salif mooy lor. Dafa sacré ci nit. Loo ciy wax rek, boo koy génne, xamal ne lu génn du duggaat, donc day ci wax njariñ. Ñooñu amaluñ ma njariñ, duñu suma njariñ, duñu suma objectif, te du ma wax ci ñoom. Maintenant.
Waaw.
Dans Non, dans le
le sujet évoqué. parce que man moom personnellement, je le dis.
C'est ça.
Les personnes, wax dëgg fa Yàlla, man personnellement, du ñoom ñoo ma yitteel.
Voilà.
Parce que man li ma yitteel mooy wax li waral coow li.
Maintenant, mais Sujet bi ci àddina la ñu nekk, mais jàpp naa ne le Sénégal a besoin ci beneen niveau, pas ñu koy tirer vers le bas. Nit nag ku ñu yarul, wax dëgg Yàlla, nga wax say wax ci wax pénc, loolu da nga koy assumer sa bopp rek. Waaye li may wax rek mooy parce que bëgguma di it même miniature buy génn ñu ci taf di ci taf sama photo ak photo.
Ah, loolu xanaa da ngay dànkaafu.
Non, damay dànkaafu pour ñu bañ.
Technicien yi.
Non, damay bañ, damay bañ.
Non, non, sëñ Xaadim, am na loo xam ne non, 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 Defal nang.
Non, je vous dis. Parce que xam nga nit ñi ay vues la ñuy wut.
Waaw.
Sëñ Xaadim Bamba nee na diw lii, waxuma ko lenn. Dama ne non, man j'ai dama def communication. Xam naa li may bañ mooy sama image. Buñ ko dendaleeg image u kuy génne yenn kàddu yi sa gémmiñ. Man maa ko wax, am naa sañ-sañ bi. Maa ko ñaan. Sama image buñ ko dendaleeg kàddu kuy génne yenn kàddu yi.
Waaw, ñaanal ma ko kon waa régie.
Maa ngi koy ñaan Buñ koy daggit.
yaa ngi en direct. Badji Babacar, ñu ngi leen di delloo ziar.
bu ñu jël sama ci Miniature bi.
Waaw, nga ne
Buñ ci taf sama photo di ci taf photo, loolu sañ naa ko ñaan.
Malick.
Sañ nga ko, loolu liggéey Malick la.
Maa leen ko ñaan Parce que bu leen ma ko defal, parce que gis nga nit day am foo toll foo xam ne wax dëgg Yàlla am na loo xam ne doon leen ay nawle. Ñun fi mu ne nii, xam nga ci lu ñu xam, ci liggéey réew mi, ci jub, ci jubal ak ci jubbanti ak ci fulla nag. Duñu tardé une seconde. Seconde boo dund doo ko dundaat. Man sama dund gi li ci des yaaram farata rek laay wax. Maintenant, bu ñu jëlee dans le cadre de généralité, je pense que mën nañu wax suñuy wax sans pour autant ñu utiliser yenn kàddu yi, parce que ndeysaan boo paree li di fëggee dooleem naan wax naa lu ñaaw, noonu la keneen di toogee naan xeeb ko. Du dëgg. Te kàddu dafa jafe. Am na ñoo xam ne Yàlla jox na leen kàllaama ba nii may wax yow mënuñoo wax. Bu la ko Yàlla wërsëgalee, génne ca lu rafet, génne ca mbaax, génne ca sutura. Su boobaa nga xam ni aujourd'hui yow bénéfique na ci li nga xam moom la la Yàlla jox. Li ma ci wax mooy da nga wax lu am solo, mooy lu jëm sànq ci chroniqueur yi moo wax ci. Ndeysaan, je me rappelle bi ñu nekkee xale, dama daan yàkkamti journal RTS, ay Minel Baro Sey, ay Ousmane Seck, Omar Seck.
Omar Seck.
Cheikh Traoré.
Cheikh Traoré.
Tidiane Bari.
Tidiane Bari. Icône yooyu ñoo téewoon li nga xam ne mooy le visage médiatique.
Absolument.
Ba fii may waxee damay dugaat internet di xoolaat seen i mbir. Je me rappelle les émissions ay Pluriel.
On s'en rappelle.
Que j'ai animé, hein.
Oui. Ay Le Regard.
Le Regard. Hein.
Sadakana.
Regard croisé.
Foofu lañu, en fait ñun foofu la ñu jàngee. Donc suñuy doom bu ñu bëggee ñu fàttaliku même fàttaliku bi, dañ leen di jox même contenu bi.
Absolument.
Xam nga lu tax? Image dafa sacré. Loo wax ren fii ak 100 ans du dañ.
Dëgg la.
Te da ngay fexe di génne sa kàddu loo xam ne tey dina mën a jariñ sa askan. Mais noo mën a comprendre nit xëy sànca dem toog ci télé juste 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 pour génne kàddu gu ñaaw? Lu mu ci gagné? Amu ci bénéfice. Buñ ko ci fayee it Bu ko lekkee 2 jours mu jeex, 3 jours mu jeex. Mais lan la ci gagné à terme dimanche? Raison pour laquelle je félicite mon grand frère Amadou Ba et son attitude. Màggal na Pastef. Pastef dañu wax ne Pastef ñooy saaga di Pastef, yéenay saaga, yéenay saaga. Kan moo mës a génne image bu waa Pastef toog plein télé? Waxuma nag ku ne mën ngaa doon sympathisant, ku bokk Pastef, téye kàddu Pastef, toog saaga nit. Ma bokk ak yow émission, saaga la, loolu tumburanke la. Man de personnellement du lu ma cautionné. Muy Pastef def kook ñàkk koo def, ku ko mën a def, du lu ma cautionné. Te ñaan naa Yàlla mu suturaal sama kàddu gii, ku ma dégg naw ma ci, waaye du ma génn mukk ci suma kàddu yoo xam ne ku ma ci dégg xeeb ma.
Jërëjëf.
Fi ñu toll nag mooy ay média lañ, mais nag il faut ñu wax tamit dëgg. Man j'interpelle direct les autorités étatiques. Pastef est fatigué. On a dañoo subir ba koor, dañoo subir ba fees. Te ñu ni koy teg matuñu juróomi nit, matuñu juróomi nit. Mais si on veut opter cette rupture, finalement deux poids deux mesures lay doon, deux poids deux mesures lay doon. Mënuñoo nekk opposition di xeex, ñëwaat pouvoir di xeex, mënul nekk. Bu fekkee dañ ne justice bi nii lay doxee, ah, ñu xam ne nii lay doxee, ñu muñee ko suñu borom.
Justice bi
Waaye li gën mooy Non, li muy doxee mooy am na ci kàddu yoo xam ne nit waru koo wax ci penc toog fa.
lay doxee?
Loolu mooy dëgg. Mais bu fekkee ni wax dëgg Yàlla nii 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 la ñu bëgg a doxalee suñu rupture, ah, du yomb. Te wax dëgg Yàlla dañoo voté, ñun ñëpp investir ci li nga xam ne moom mooy ci projet bi. Am suñu kilifa mu ñu tuddee ko le président Ousmane Sonko, mu ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye. Te ñun liñ ci soxla mooy, waxuma protection, mais nit mënut a sawaay yëkkati yenn kàddu yu rëy yooyu nga xam ne ku ko dégg ak vidéo bi amul, ku ko amul, kenn ku koy déglu dégluwaat ko amul. Et lan la jariñ? Les gens parlent de pétrole, parlent de gaz, hein, parlent d'économie, dette publique, fa la débat bi nekk, de droit, foofu la débat bi nekk. Ñun de wax dëgg Yàlla Pastef foofu la ñuy woo Sénégalais yi. Des fois j'apprécie bien ñenn ñi di ñëw di teg débat d'idées, c'est bon, parce que loolu lañ soxla. Waaye ku ci amul xam-xam moom, bul la waxee lii, fi ngay tourner mooy sa arme bi gën a jege mooy sa làmmiñ ak wax lu ñaaw. Te kaay mégal la ñaar de Sénégalais yi. Dañoo yeewu. Di nga def loo xam ne jàpp nga am nga ceeb, fekk xeebee na la ci bu yàgg.
Jërëjëf, jërëjëf. Le juriste Demba Thioune, sur cette question donc, lan moo ci sa njàngat ak li soxna Lalla junju ni jàpp nañ ne xëy na est-ce que yoon naru cee dugg par rapport ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon nañ ko fa? Bu ci yoon naree dugg tamit, est-ce que yiile kàddu jar na yoon dugg ci? Ak boo ñu doon fàttali tamit lan la droit wala àtte Sénégal considéré comme saaga, parce que souvent on parle d'insulte, on parle d'injure, on parle d'invective. Ma bàyyi la kàddu gi nga indi ñu ci leeral.
Bon, man pour man question bi, balaa même ngay wax ay lan moo ci mën a fekk, c'est une question de morale. C'est une question morale d'abord et sociale, parce que et également une question boo xamante ni des fois man damay gis nit ñi di yeerante ci dara nekku ci, dara nekku ci, dara nekku ci, mais ñiy wax dara nekku ci ñëpp, kenn du ko nangu mu am këram. Même si c'est toi et moi et le chien, doo ko nangoo wax ak sa soxna. Donc même bu fekkente da nga nekk en famille, mais doo nangu parce que du lu rafet. Lu rafet ñëpp a ko yëg ci kaw, ku ci wax dañ lay tàccu. Mais rawatina ci penc, xam nga penc bi man moomu ma ko, société bi moo ko moom, dama ko bokk ak nit ñi. Te ki nga xamante ni moom moo fi nekkal askan bi di procureur de la République, moom moo war a veiller à ce que.